Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, yéen ñi nga xam ne yéen suñu mbokk internet yi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel à chaque fois ci Solution TV, rawatina rek seen émission bi nga xam ne yéen a ko taamu seen bopp, muy Au cœur de l'actualité, ñuy waxtaanee actualité yi nga xam ne ñoom ñoo gën a fës. Di leen jaajëfal bu baax a baax nag, gën namoon nañ leen lool lool lool, waaye tamit xam naa ne namoon ngeen li nga xam ne rek moom mooy bile jotaay bi nga xam ne rek chaque jeudi lay doon bu 21h jotee, ma ci feggu ak ki nga xam ne rek moom mooy Modou Diouf. Ma daal di koy jox kàddu gi, am mbégte lool bokk ak moom bile plateau. Modou, nuyu naa la.
Maa lay fay, Ndeye, bu baax. Maa lay fay bu baax baax, di am mbégte di daje yow jeudi bi, di nuyu, di la nuyu bu baax a baax, di nuyu sa borom kër, di nuyu waa régie, Sëriñ Fallou Goumbala, Ablaye Diallo, Abdou Top ak Cheikhouna.
Fay bu baax.
Di nuyu suñu gars yi nga xam ne dañuy bàyyi xel jeudi ci waxtu bi, di la wax ne waa actualité bi, voilà, bari na comme d'habitude, 2 semaines yëpp.
Comme d'habitude.
actualité bi dafa judiciaire trop.
Voilà, merci, waaw.
Voilà, dafa judiciaire trop.
Effectivement.
Léegi moom politique bi xaw na jël tuuti recul, justice bi moo ñëw.
Justice bi.
Voilà, mais àdduna bi noonu la mel. Di la gërëm bu baax a baax, di kontaan di bokk ak def ak yow émission bi.
Voilà, xam naa ne ñi ñu bàyyi xel na moon nañ la lool. C'est vrai nag, ñu ngi lay am lundi bi bu 20h jotee, moom moo doo ci chronique yi am solo yi nga xam ne daf koy daal di def, mais bi lay jotaay moom chaque jeudi lay daal di doon. Tey dinañ waxtaanee lu jëm ci mbirum Ngoné Saliou Diop, la nga xam ne rek àddu woon na ko jëmale ko ci Macky Sall ba jamono ci jural ko ay plainte yi nga xam ne moom mooy dal ci kawam. Mbirum Lamiñu Daaru, Boy Dakar, Gaynde Macky, jamono ji nag ñoom defeere nañ leen rek ci kanamu procureur. Affaire Madiambal Diagne, rebondissement lañ ci daal di nemmeeku. Ab leen li nga xam ne ñun ñu koy xamal mooy que daal compte Madiambal Diagne dañ ko, compte bancaire am dañ ko bloqué, saisir li nga xam ne rek moom mooy ay bien am ginnaaw rek ba mu dawee njabootam nag jamono ci yoon daal dinañ teg loxo ndax rapport moom moo leen daal di tudd. Oto bi nga xam ne jamono ci jur na polémique muy oto Cheikh Bara Ndiaye, oto bi nga xam daf koo jënd, ñu ne oto bu ñu sàcc la ak lu ci mënti am mooy que daal jamono ji coow daal dina ciy juddu. Macky Sall moom nag tamit daal dinay génn fan yi nag, nemmeeku nañu sorte mi bëri na loolu. Ana lan moo ko waral? Ab laaj la boo xam ne rek ñu ëpp ci Sénégalais yi ñu ngi koy daal di laaj. Mais nag moom Macky Sall àdduna lu jëm ci loo xam ne rek askanu la mu la daal di soxal, muy dette cachée bi nga xam ne doon nañ ko xamle. Moom nag Macky weddi na loolu yëpp ba daal di xamle sax ne mbir mi daf ko jaaxal. Dinañ ci daal di ñëw ci anam gën a yaatu. Waa PDS nag tamit, parti bi nga xam ne Karim Wade moom moo ko daal di jiite, ñu nemmeeku daal que ne boobi les parti daal nañuy démb dañoo janoo ak ñi nga xam ne taskatu xibaar yi, am kàddu yu bëri yoo xam ne rek yëkkati nañ ko foofule. Dinañ ci daal di ñëw ci anam gën a yaatu. Mu dañuy daal dooree nag li nga xam ne mooy waxtaan bi ak mbirum Làmmiñu Daaru ak ñoom Gaynde Macky ak loolu, mais surtout Làmmiñu, ndax mbir mi fi nga xam ne fa la dooree muy manifestation bi nga xam ne une partie de l'opposition ñoom ñoo ko amale woon, yëkkati fa ay kàddu yu ñaaw teg ko der Ousmane Sonko. Moom Lamine Daaru def vidéo, amaat yeneen kàddu yu ñaaw yoo xam ne waxaat leen ko. Loolu nag amaana moom moo jur ñu woolu ko ca yoon.
Waaw, da nga boole ñaari mbir yu bokkul.
Waaw.
Muy problème mu Làmmiñu Daaru ak Boy Dakar.
Waaw, Boy Dakar.
Pour man yooyu ñaar sax ñaar yu bokkul la ba tey. Ak ki nga tudd muy Gaynde Macky.
Gaynde Macky, Waaw.
Voilà, c'est des dafa am ci même période bi. Peut-être mun nañ wax ne sax dañu naan dañ leen di toppee pour même mbir yi. Mais quand même ñaari mbir yu bokkul la, ndax mbir yi moom soo ko placé wul ci contexte yu mu nekk rek mën na changer affaire bi.
Ñaari mbir yu Dëgg la. Ak sëñ Bada.
Waaw, Làmmiñu Daaru, pour man il est victime.
Ah bon?
Waaw, il est victime de peut-être yëg-yëg wala de son amour bi mu am pour Ousmane Sonko. Et que loolu tey moo ko andi nii. Xam nga tey dafay naqari trop nga bëgg a taxaw ci ne dafa fayu, dañoo saaga Ousmane Sonko, mu fayu, ñu jàpp ko bàyyi ñële. Xam nga loolu bu ñu la ko rapporté noonu dafay nekk lu naqari quoi ci nit ñi. Bon, tout d'abord maa ngi koy masawu, fa laa waroon commencer. Moom ak Boy Dakar. Mais dama jàpp ne victime la ci bëgg gi mu am ci Ousmane Sonko, ndaxte man sama bopp dem naa ba benn période sax, am na jour ñuy waxtaan fii ak ñoom Saa ak ñoom Assane, ma ne leen Pastef dafa war am ñoo xam ne bu nit génn tey saaga Ousmane Sonko dañuy génn fayu, parce que da ngay dégg saaga yi.
Mu lay metti en fait. Te ñi koy def en fait, c'est des gens yoo xam ne peut-être du ñu tekki dara en fait, wala boobu mu nekk ay mag ñu ñàkk fayda, wala mu nekk ay jeunes yoo xam ne insolent, wala mu nekk ay nit ñoo xam ne dañoo am benn haine. Xam nga bu ñu koy def nga koy dégg ci penc mi, mel ni que autorité nekku fi. Dafay métti en fait. Pour man dafa àgg ci esprit boobu noonu mu bëgg fayu ndax ñi saaga nañu, mais pour man.
Erreur la quand même.
Waa, erreur la quand même. C'est une erreur parce que nit mënul def délit nga répondre ko par beneen délit. Boobaa dafay yéen ñaar ñëpp da ngeen nekk ñu am problème. Mais quand même fi ñu war a njëkk a taxaw mooy: est-ce que justice bi war na taxawati ba nit ñi di faju fajal seen bopp? Foofu la problème bi nekk quoi. C'est-à-dire que y a certaines choses yoo xam ne su amee, bu ñu gisee justice
Maanu.
Activé wu, nit ñi dinañ taxaw xaar mu def. Mais bu ñu toogee gis justice deful dara, ci la yenn nit ñi bëgg a fayul seen bopp. Moo tax dama jàpp ne bi ñu defee marche bi, bi ñu xëyee, la justice dafa waroon jël ay responsabilités. Mais bi mu xëj na bi mu toogee, jéemuma ko de wax ne ah, ndax man li muy def dama koy condamner déjà. Man dama jàpp ne nit du fayu. Maanaam nit du fayu par un délit. Mais bi mu toogee xëj na gisul justice bi Réagir, moom tamit mu fayu.
réagir.
Malgré fayu bi jaaduwut. Mën nañ fayoo ci beneen côté. Xam nga da ngay gis benn affaire, xam nga souvent dañuy naan waa APR wala ñeneen dañuy def pression sur la justice, justice di leen topp ci lu ñu bëgg, alors que ñeneen, non, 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 c'est-à-dire que dañoo am ay méthodes. Gis nga nit bu la tooñee, da ngay dem nga porter ko plainte. Xam nga mën nañ ma wax ne ma am na ñu fi saagoo, def nañu plainte, mu jul fenn, mais bu mu doy. Gis nga Guy Marius Sagna, heure bu ñu ko tooñee def na plainte. Ci régime Macky Sall, heure bu ñu ko tooñee def na plainte. Tey bu taxawee dina ne tel dossier def naa plainte, tel dossier def naa plainte, tel dossier def naa plainte. Mais imaginez tey bu amoon mbir yoo xam ne dafa xew, ñu tooñ ko, mu ne day fayul boppam. Boobaa moom mun na ci am ay problème. C'est-à-dire que plainte yi nañu mat 1000, mais heure bu ñu tooñee nit ki, dama nga def plainte. Heure bu wax jotee di nga ne justice bii day nangam ak nangam ak nangam ak
Mais est-ce que Lamine deful li nga xam ne Birame Souleye digaloon na leen ko?
Conseil bi leen Birame Souleye joxoon baaxut.
Voilà, ku
ndax moom Birame Souleye du ko def. Xam nga loolu du ma ci ànd. Conseil boobu ma xam nga toog nañ ma wax la ne la ma ne la Pastef dañu war bu nit saagaatee Ousmane Sonko, mu am ñoo xam ne dañ koy fayu. Mais quand même loolu waxi ku mer dong la, du wax bu normal en fait. Mais c'est que man dem naa ba wax loolu. Kon mun naa jàpp ne ku nekk mun na ko wax, mais quand même nekkul la solution. Est-ce que xam nga li ma bëgg a wax?
Solution moom.
Voilà, waxi ku mer la. Te mer souvent dañ lay wax ne bu nekkee da ngaa mer, bul sax di jëf, ndax loo jëf mun nga ko regretter après.
C'est vrai.
Moo tax ñu wax ne boo meree bul wax. Am na ñu dem sax ba ne boo meretee demal nga jàpp, nga julli ñaari rakk, nga dal. Après boobaa di nga mën a jël décision boo xam ne Waaw, moom laa lay wax.
Soo taxawoon na nga tëdd.
Moo tax ma ne la xëj na mer na. Ay nit saaga nañu ki mu bëgg, justice doxalul, mu gis mu dox, moom mu fayu. Bi mu fayee nag, mu déclenché benn mbir moo xam ne voilà, xëy na ñëpp mun nañ ne ah, lii de vraiment warul am. Muy benn. Moom kaawam ak kaaw Boy Dakar leneen la. Xëy na jàppandoo nañ leen, leneen la. Mais quand même su nekkee la justice dafa jug pour assainir le milieu des réseaux sociaux, pour moi war na mën a gën a gaaw, ndax cas yooyu noonu am na cas yu ko jiitu, ñëpp di ko gis te gisuñ mu def ci dara. Wala boog dafa am ay canaux yoo xam ne ci lañu war a jaar pour di jébaane, waaw wala déet? Wala boog nit ñëpp dañoo war a jug dem di porter plainte ci ay fait, waaw wala déet? Pour man moo tax ma ne la cyber sécurité, cybercriminalité mu ngi fi, mais quand même dañu war a gën a gaaw. Nit bu defee vidéo tey ci guddi gi, ñoom bu ñu xëyee war nañu mën a agir. Bu ñu agir, le lendemain war nañu mën a agir.
Voilà, parce que mu jamono
Mais quand même di bàyyi mbir mi muy traîner ba mu jur ay xaxarante, nga bëgg a commencer jàpp ba waa da ngay rallonger liste ñi ngay jàpp, parce que délit bi ñi ko commettre finalement dañuy bari.
Effectivement, parce que ñi nga xamle que ne ana lan moo waral ba léegi justice, mais loolu temps justice la, on peut dire.
Waaw, damay wax, dama leen di ñaax pour ñu gën a gaaw. Manifestation bi mu amee, amuñu woon benn contenu ci la seen message lu dul di saaga Ousmane Sonko. Ñoom ni ñu mën a toogee di seetaan vidéo yi di mën a identifier nit ñi, war nañoo mën a xëy identifier nit ñi. Suñu mënta jàpp ñi ñooñ noonu ñi dem kii marché bi, nañ leen ñi dem initier marché bi, nañ leen woo pour identifier ces gens là. Buñ gisoon justice def benn jéego Pour régler loolu noonu, kon xëj na moom Làmmiñu Daaru du saaga. Yaa ngi dégg? Mu des nag ba xam li mu wax saaga wala du saaga. Xam nga mbir mi da ngay dem ba contre boo ko jël, y a des choses à dire ba nga xam ne. Mais quand même nañu jàpp ne wax bu ñaaw la rek. Et que ñële tamit wax bu ñaaw lañ doon wax. Wax bu ñaaw nag, que ñii wax ko far fii, que ñële wax ko far fële, benn jaaduwu ci. Mais quand même loolu li koy régler mooy la justice moo war di gaaw balaa nit ñi di jéem a fayul seen bopp. Voilà, léegi nag bu nekkee ki nga xam ne nag mooy gaynde Macky la. Kooku elle est coutumier, c'est-à-dire que elle est habituée des faits. Man souvent damay xool nit ñi, ma ne nit ñi, est-ce que bi ñuy wax lucide nañu, amul lu ñuy jël?
Wala man jaaxal na ma nag, pour dire vrai, voilà.
Est-ce que nit ñi amul lu ñuy jël en fait?
Est-ce que xam na utilisation réseaux sociaux?
Non, je parle pas des réseaux sociaux.
Ndax kuy wax, mais Modou, kuy wax sa da ngay taal sa live wala.
yow yaa ngi ci man maa ngi ci. Non, ñun ñëpp mën nañ ko def en fait. La moo tax ñun defuñu ko, ñoom ñu koy def? Moo tax ma ne la, est-ce que amul lu ñuy jël?
Yéeme na de.
C'est-à-dire que nit ñi des fois tu vois les gens dañuy wax ak benn excitation boo xam ne naan mais kii, c'est quoi le problème?
Dañ ko xam, doo comprendre daal.
Doo xam ndax dañ leen a xabtal. Doo xam ndax dañ dul lucide, doo xam lan la quoi.
Doo xam.
Moo tax ma ne la cas yi bokkul.
haine tamit la ñuy waxee.
Dafa am ñoo xam ne dañoo am haine ci Ousmane Sonko. Heure bu ñu xëyee ñu ngi saaga yi mënul takk fenn Ousmane Sonko, mais ils veulent juste faire du mal aux gens yi nga xam ne dañoo bëgg Ousmane Sonko. Moom Ousmane Sonko peut-être sax du ko dégg. Dafa am loolu noonu. Ces gens là boo leen toppee ci seen logique boobu noonu, c'est-à-dire que mën nga dem ba mel ni ñoom te yow waruloo mel comme ñoom. Moo tax souvent patriotes yi dañu war a gën a yaatu dënn, xam ne Ousmane Sonko bi ñu doon défendre il y a 2 ans ci ginnaaw bokkul ak Ousmane Sonko bii nii. Ousmane Sonko bii nii dafa boot bukki, faw xaj yi mbaw ko. Wolof moo ne ku boot bukki Waaw, dafa boot bukki, faw xaj yi mbaw ko.
xaj mbaw la.
Bul ŋàññ trop ñu koy mbaw. Ñu koy mbaw nag, bu nekkee dafa am ñoo xam ne dafa am dérive, justice moo war a régler loolu. Mais borom caq du xeex ak borom baatu neen. Te loolu patriote yëpp ñoo ko war a jël. Kàddu yi dina ñagas, dina métti, du neex a dégg, mais nañu am dënn buñ ko accepté. Ku dem ba nga xam ne mënoo ko dékku, demal nga porter plainte. Demal nga porter plainte.
Parce que mer bu fut lañu amee ba jamono ji woote nañ.
Instant bi dañuy gën a mer.
Woote woon nañ
dinañ woote point de presse, dinañ wax, mais quand même la machine judiciaire mënul identifier ku bokk Pastef ak ku bokkul Pastef. La justice doit être là pour tout le monde. Moo tax ma ne la bul répliquer par un délit pour régler benn problème, ndax boobaa da ngeen di yem atte en fait. Xam nga tey jii je ma jox la exemple. Bi Làmmiñu Daaru génne yëkkati ay wax fa tontu ay wax ñaaw yi ñu ko wax. Léegi da ngay jàpp ñële bàyyi ko, wala da nga leen di bàyyi ñoom ñaar, wala da nga leen di jàppandoo, parce que ñetti schéma yooyu moo fi nekk. Nga jàpp ñi doon xas Ousmane Sonko, bàyyi Làmmiñu Daaru. Yaa ngi dégg? Wala nga jàppandoo leen ñoom ñaar, wala nga bàyyeendoo leen ñoom ñaar. Loolu rek moo fi nekk. Moo tax souvent bu ñu mayee, c'est-à-dire que mun nañ toog di dénoncer ne telle personne, man j'aimerais bien que tey mu defoon ne mu def live am comme il est suivi, mu ne marché bi day ñi liñ fa wax jaaduwul, kàddu ñu yëkkati ko yëkkati ko ci kaw premier ministre. Interpeller justice pour mu régler ko. Ñoom ñëpp ñu defandoo ko. Même bu nekkee justice bi ñuy waxal déggu leen, nañ ko ne di ko wax. Bu nekkee defu ci dara, ñu yem ci foofu, xam ne sénégalais yi ñu ngi dégg.
Bañ leen a tontu.
Mais boo leen tontoo rek, la machine judiciaire bu déclenché woo day jàpp ñële, jàpp la, parce que yéen ñëpp ci délit ngeen nekk. Voilà, moo tax man je pense que ne li fi may jaar, fi may wax, li may wax ni daal moom laa waxoon, dama koy waxaat. Dañoo war a xam ne Ousmane Sonko bi nekkoon dans l'opposition bokkul ak Ousmane Sonko bi. Ousmane Sonko bii dafa boot bukki, faw xaj yi mbow ko.
Loolu voilà, nañ ko déggee noonu. Li mu nekk daal mbirum Làmmiñu Daaru, xam naa ne dinañ ci xam la nga xam ne rek moom moo cay daal di toxtal.
Ñu ngi koy masoo, ah, ñu ngi koy masoo moom booy Dakar yëpp.
ñu ngi koy Masoo.
C'est-à-dire que bi fi kaawu Kayre jàllee ak Azoura, man jàppoon naa ne kaa bu mel nii dootul dal kenn ci waa Pastef.
Kayre Je pense de.
Waaw, je pense, parce que aussi Ousmane Sonko génn na, wax na, waxati na.
Leen saaga baaxul.
Nee na leen ku leen saaga bàyyi leen, bàyyi leen ko.
Voilà.
Ku ma saaga man bàyyi leen ko. C'est-à-dire que il faut ñu nit ki loo ko bëgg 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 tamit, il faut des fois nga koy mettre à l'aise, ndax lii nii dafay mettre Ousmane Sonko ak Diomaye dans une situation inconfortable ak waa Pastef yëpp. Parce que lenn moo fi mën a nekk.
Rawatina jeunes yi.
Soit ñoom ñu obligé leen, ñoom ñuy dox comme Macky Sall.
Maanaam ñu obligé Diomaye ak Sonko ak autorité yi ñu dox comme waa APR.
Parce que seen d'après seen ay kàddu, on peut dire, parce que dañ naan ñi far ci jàpp ñu woon ni dinañ toll fii ñuy convoqué waa Pastef ak yooyu.
Waa Pastef, ku ci deful lu dul yoon, justice da lay convoqué. Loolu il faut ñu d'accord ci. Que Diomaye nekk président, que Sonko nekk président, que El Malick nekk président, bokk ci entité politique mayu la immunité.
Mais am na ay jamono Voilà.
baaxul. Mais baaxul moo tax ñun ñu jàpp ne Pastef mooy projet bi gën a baax.
Te jub jubal jubban ci la.
Bu nekkoon loolu lu baax la, kon dañ fiy bàyyi Macky Sall mu kunne di fi nekk, wala waa APR kunne di fi nekk. Dañoo jàpp ne loolu baaxul, moo tax ñu andi ñii. Ñii bi ñu ñëwee, ñun bu ñu gisoon ñuy jël seen loxo di ko dugal ci justice bi, dañuy taxawaat ñu ne leen yéen a ngi jël di seen loxo di ko dugal ci justice bi comme Macky Sall. Ñoom bi ñu ñëwee, ils ont dit que ne duñu dugg seen dugal seen loxo ci justice bi. Léegi ñoom bu ñuy def lii, dañoo bëgg a obliger ñooñu ñu dugal seen loxo ci justice bi. Léegi nag mbir mi soit lenn moo fi mën a nekk.
Mooy lan?
Bu nekkee ñun ñëpp dañu doon xeex pour un projet. Le projet consiste à changer le Sénégal. Bu fekkee loolu la ñuy xeex ñun ñëpp, kon pratique yi maanaam dafay identique. Bul xool nit ñiy pratiquer, da ngay xool pratique bi. Bu fekkee ne mbiru appartenance kese la nag, booba moom on jël ñu ciy discuter, ku nekk mën nga far fu la neex, nga doxal la neex. Mais bu fekkee dañoo gëm ne rek dañoo bëgg Sénégal dox, pratique bi nit ki koy incarné amul solo, pratique bi lañ war di décrier. Foofu laa lay waxee ci mbiru Abdou Karim Xrum Xax. Xam keroog loolu laa lay wax. Dama ne la nit ki buy xeex benn mbir, même bu nekkee da nga dem ba ñi nga doon xeexal ñoom ñu changé, yow xeex mbir moom da nga ko war di xeex rek. C'est-à-dire que li ma bëgg wax mu gën a leer mooy yow mënoo taxaw nga ne Macky Sall ni mu yoree baaxul, Ousmane Sonko di ko wax, ngeen ànd di xeex xeex bi. Ousmane Sonko dem ba yore, yow bul ne non, Macky Sall ni mu yore woon baax na. Boobaa yow dafa mel ni yow yaa gëmul dara en fait, yow mi koy wax. Foofu la problème bi nekk. Moo tax ma ne la ñoom bu fekkee ne dañu bëgg Diomaye wala muy premier ministre ñuy doxalee comme ni Macky Sall doon doxalee, boobaa ça me pose problème, dafay nekk mbiru appartenance. Ñu bëgg a jàpp kenn ku bokk Pastef, Diomaye yëkkati téléphone am ne bu leen ko laal, boobaa dañuy def comme ñële, te loolu lañ doon combattre. Te boobaa sénégalais yi ñu ngi xool. Kon ñoom ñi nekk ci biir mouvance bi, ñoom ñoo war a jël hauteur ba nga xam ne nit du jaar ci ñoom pour jot nguur gi. Ndax lii dafay nekk ay yoon yoo xam ne dafay sew, mais nit ñi dañ ciy jaar pour jot nguur gi.
C'est vrai. Keroog Azoura def na.
Non, c'est important. Pastef, c'est vrai que Pastef y a, voilà, bëgg bi mu ngi fa, volonté bi, rigueur bi et tout, mais il faut que ñu gën a dal, gën a dal, xañ ne xam ne dañoo yor pouvoir léegi. Mënatuñu comporté wu comme ñeneen ñi ni ñuy comporté wu. Ndax boo comporté wu comme ñeneen ñi ni ñuy comporté wu rek, arrogance day daal di dugg. Te fii moom boo yoree pouvoir arrogant rek, nit ñi dañ ci yow, sénégalais yi dañ ci yow. Voilà, moo tax nañu mettre à l'aise les autorités. Les mettre à l'aise mooy ñu fexe ba autorité bu ñu leen dégg ci lu ñaaw wala bu ñu nekk dans une situation boo xam ne dafay inconfortable.
Waaw, jamono ji situation
Dañ lay wax ne la sëriñ bi nga xam ne sëriñu diine la, lii sagam nekk gloire mu mun ko mu nekk mbégteem mooy mu am taalibe yoo xam ne duñu leen dégg ci coow. Xam nga sëriñ bi mën nañ ko bañ a dégg ci coow, mais bu nekkee dañoo dégg taalibe yi, maanaam dañu leen di dégg ci lu coow, bu yàggee dañu naan taalibe diw yi, taalibe diw yi, alors que yow diw sa yoon newu ci.
C'est vrai.
Moo tax nit booy ànd ak nit, nit kooku nekk comme ay ci wàllu politique wala leen, dafa am posture boo war a am ba nga xam ne kenn du mën a jaar ci yow pour atteindre ko.
Pour yab ko.
Ndax moom autorité boobu noonu mi nga am posture boo xam ne kenn yabu ko. Léegi nag dañu nekk ci monde boo xam ne réseaux sociaux yi dafa tijjeeku, nit mun naa nekk bitim réew saaga, keneen mun naa nekk fii saaga, mais ñu bañ leen topp ci lancé boobu.
Voilà.
Voilà.
Dafay nekk lu am solo, amaana rek yàlla na ci am dégg, maanaam dégg daal yàlla na ci topp bu baax a baax. Ñu daal di jàll nag ci mbirum Ngoné Saliou, parce que tamit coow li bëri na loolu ginnaaw ba mu waxee kàddu gi nga xam ne wax na ko, dal nag bu baax l'ancien président Macky Sall, ba yëkkati mbirum xeet ak kàddu yu ñaaw yi nga xam ne wala kàddu gi nga xam ne toftal na ko ci. Ci gàttal daal, Macky koo kenn la koo xam ne waruñu ko woon a jox li nga xam ne joxoon nañ ko mbirum xeet daal.
Waaw, xam nga vice versa la.
Jéggalu na teg ci.
Waaw, vice versa la, c'est-à-dire que ni nit ñi bëggee Ousmane Sonko ba ku ko, comment ça s'appelle, bu ko nit waxee lu ko metti, lu baaxul, lu saaga mu metti la, noonu la nit aussi war a bañee Macky Sall ba dugg ci dérive bi di wax lu baax lu bon rek. Gis nga ndeyaa dafa am yoo xam ne ci penc mi Kenn waru koo wax. Dafa am yoo xam ne ci penc mi maanaam nekkul lu ñu war a wax. Yaa ngi dégg? Et que débat bi ñu nekk di entretenir depuis quelque temps, dañ ko war a dindi, ñu bàyyi ko. Man de damay critiquer Macky Sall bu baax. Waaye am na kàddu yoo xam ne dama ko wax mukk ci moom. Pas parce que dama ko ragal a wax, wala pas parce que voilà Dama ko gisul.
Ragal ñu jàpp.
Mais duma ko wax ndax man d'abord man ak samay mbokk, ndax am na loo xam ne micro bi de su ma ko ci waxoon tey bu dawee am samay mbokk dañ may woon ne ma lii nga wax, pourquoi nga koy wax? Pourtant nag mun naa ko critiquer nag, yu critique yu saf sax, mais quand même bu ma nit laajee pourquoi nga wax lii, dama koy teg ci ay argument, moo gën xaste bi. Am na ñoo xam ne dañu am séquelle ci traumatisme bu ñu dund ci nguuru Macky Sall. Je les comprends, je les comprends. Peut-être soxla nañu dem di xool un psychologue wala un psychiatre, di waxtaan ak moom pour colère boobu mën a dégonfler wu. Ñooñu nag heure bu ñuy wax ci Macky Sall rek mën nañu yëkkati ay mots yoo xam ne ay mots yu dur la, ndax ñoom voilà ñoo dañoo subir ci nguuram loo xam ne maanaam def na ay des na ay séquelles ci seen yaram. Mais quand même ñun ñi nga xam ne dañuy wax ci penc mi, il faut ñu yéegal le niveau du débat.
Surtout.
Yaa ngi dégg, te bañ ko dugal ci ay xastante. Moom ci boppam, moom Ngoné, elle a reconnu que li mu wax sax ëpp na, parce que wax boo ko waxee ba pare bëgg di ko lay rek ma que ne yow yaa ngi bëgg di jooyanti say wax. Bu fi ñu ma yóbbul samay wax, waxu bëggu moon wax loolu, lii laa bëggoon wax ak nangam ak nangam. Te loolu li ko fa andi mooy dafa am ñoo xam ne duñ leen may dara. Gis nga waa boor bële duñu leen may dara. Te gis nga wax ji yëpp xëñ na intéressé wu leen sax. Xam lan lañ moo leen intéressé? Naka la justice du comporté woo ak lii? Ndaxte ñi ma dégg nii ñëpp ñuy coow, dafay am benn ndaw su tuddoon Penda Keita, Penda Ba, Penda Ba, Penda Keita rek lay wax, Penda Ba doo jël micro bële. Waaw, Fallou ani leen ndeyaa micro dafa kii. Dafa am ndaw su tuddoon Penda Ba. Ndaw si dafa yëkkati kàddu yoo xam ne c'était visé ci benn communauté. Xam nga Ngoné sax mun nañ jàpp ne dafa def lapsus, affaire bi warul woon, voilà, warul woon agsi fii nii, moo tax muy expliquer. Mais kële dafa toog jël benn communauté boo xam ne ñoom majoritaire fii au Sénégal, de manière délibérée mu yekk leen lu ko neex. Ñëpp ngay fàttaliku ñan ñoo ko génnee fii réew mi. Ñoom Farba Ngom ñii tey di revendiquer woon alpulaar alpulaar, ñoom ñoo ko génnee réew mi. Ils ont trouvé passeport, visa. Ndaw si génn boobu ba léegi ma nga bitim réew.
Ba léegi duggaatul fii.
Gisuma ko, su ko duggee yëguma ko. Kon ñii tey di indi ñëw, mais ñoom seen nit moo def loolu. Jamono boobu noonu ñoom noonu la ñu waroon indi ñëwoo pour nit ñi xam ne ñii ils sont dans leur logique.
C'est vrai.
Beneen bi, Aliou Dembourou Sow mii ma gis barki démb mu def post aussi di ñëw.
Bind na bind na Effectivement, ouais.
Mais moom fii la toog mu wax ne nañu jël jaas yi. Ñu ne nit ñi jug coow mu naan jaas yi mooy carte d'identité. Depuis quand la jaas yi nekk carte d'identité? Depuis quand la jaas yi nekk carte d'identité? Yaa ngi dégg?
C'est vrai.
Ci nguuru Macky Sall toog nañ fi di fi yekk lu mel ni xamee ay cas joola ay naa dem nañ ba sax réew mi daanaka nekk fi joolaa sax crime la. Mais au nom de quoi? Et que ces gens là ñi indi ñëw fan lañ nekkoon? Kon ñoom dara safu leen ci mbir bi lu dul jàpp nañ ne Ngoné kuy défendre projet bi la, ku jege nguur gi la. Ñu def indignation collective bi nii pour xool justice ban comportement la ci am.
Et aussi, mais Modou.
Mais nit ki bu ne bu juumee Waaw, Ngoné li mu wax daf ci laa njëkkee.
mais Modou, li mu wax tamit quand même. Voilà. Je sais, je sais, mais
J'ai dit que non, j'ai dit que man loolu du ma ko wax. Et que nañ jël débat bi ñu yóbbu ko à un beneen niveau bu gën a kay boobu. Nañu bàyyi xaste bi ak loo bañ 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 Macky Sall, loo ko contre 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 contre, nañu arrêté xastante bi ci réseaux sociaux.
Voilà.
Mais foofu laa commencé. Mais dama ne la, ñii nga xam ne tey ñooy yëg tey di dénoncer lii, ñoom ñëpp dund nañ fi événement bu mel noonu te defuñu ci dara. Loolu laa wax, man di la kaaw Penda Ba.
C'est vrai.
Andi la kaaw Dembourou Sow, andi la yeneen cas. Léegi nag li nga xam ne bu nekkoon ne maanaam dañu bëgg rek juste rek corriger. Yow nit ki boo nee dafa def lii, kooku génn ne waaw ju maa ngi jégalu.
Juum.
Bëgg mu woon waxee noonu, mais bu fekkee noonu ngeen gisee, maa ngi ciy jéggalu, mais wax ji war naa jeex.
Mais Modou, am na ay cas yoo xam ni amoon na fi.
Comme ban?
Wax waxee xeet ak loolu, amaana am ñu jéggulu sax, mais teewul justice dafa def.
Waaw, d'accord. Xam nga dafa am ndeya, il faut ngay xam ne dafay am loo xam ne glissement la, loo xam ne maanaam nit ki dafay glisser.
Waaw, loolu day am, ça arrive.
Day am. Am na ñoo xam ne dañu koy def de manière délibérée. Le cas de Ngoné, elle l'a fait de manière glissement la, c'est pas délibéré en fait. Malgré jëw layalu ma ko, malgré elle s'est emportée ci li mu doon wax Macky Sall ba dugg foo xam ne waru fa dugg. Loolu moom mooy dëgg. Mais dafa am ñoo xam ne dañuy ñëw toog taal seen live pour wax lu ñu bëgg a wax. Wax bi mooy xeet sàngam nangam wala nangam wala nangam. Loolu nag ku ko def, yoon day dal sa kaw, parce que la constitution moom moo njëkk a garantir loolu noonu. Nit ñi mbirum bedd kontante loolu nag mi ngi duggee ci politique ci jamonoy Macky Sall. Wax dëgg fa Yàlla, il faut nit ñi ñuy wax di dëgg. Ablaye Wade, Abdou Diouf daan nañu tooñante. Senghor ak Ablaye Wade daan nañu tooñante, ki naan ko ñombor, ki naan ko nangam, ainsi de suite. Abdou Diouf ñëw, Ablaye Wade naa leen monsieur Forage, madame Moulin, ñi naan ko ñombor, ainsi de suite. Mais bi ñu ñëwee ba ci nguuru Parti démocratique sénégalais, ci lañ commencé gis wax yu salte di dugg ci politique, à commencer par Idrissa Seck. Moom moo njëkk ñëw am problème ak Ablaye Wade, di génne fi ay album, ay single CD naa di ko doon ko tuddee Lui et moi. Di ko jox rajo yi ñu koy teg. Muy wax Ablaye Wade, di ko yëg lu mel ni xeme, dem ba koy traité ancien spermatozoïde, futur cadavre. Foofu la salte bi jóge. Waa PDS tamit di répliquer wu de manière violente. Macky Sall nag ci foofu la jóge. Bi mu ñëwee, yow Ousmane Sonko bi muy commencé politique en 2014 ba bi muy accès ba mbiru Adji Sarr, mais Ousmane Sonko ay scandale la doon dénoncé. Ay rapport la doon génne, mbiru gestion la doon wax ak leneen ak leneen. Ñoom ñu dugal ko, andi ko ci ay mbiru mërs. Bi ñu accès na ci mbiru mërs nag, ci la mbir mi débordé ba agsi fii. Débat politique yàgg na fay am, du ñu d'accord, ñuy débattre ci ay idées.
Ci ay idées.
Des fois sax mën nañ débattre ba kurfañ jóg, mais ci ay idées la doon deste. Yaa ngi dégg, xasante bi mel ci woon léegi, mais nag xasante boobu léegi boo ko toppee.
Daa bëri léegi de.
Xam nga tey ku mel ni Ngoné, peut-être elle subit beaucoup ci ay saaga ak ay nangam. Moment bi muy toog à l'antenne, bu fekkee dafa bëgg a fayu ci loolu, day nekk ci lu mel nii, day dérivé. Day dérivé. Moo tax dañu war a rester ci essentiel bi.
Moo ëpp solo.
Nag ñi nga xam ne dañoo nekk nii yëpp di ci wax, li ma la wax rek laa lay wax, maanaam naka la justice di comporter face à cette affaire là, loolu rek moo leen intéressé.
Parce que ginnaaw plainte amoon na beneen plainte.
Non, bu juste dina ñëwaat, mais comme jéggalu na. Pour man bi mu jéggaloo rek waroon na éteindre loolu lépp, ñu xam ne kat, ah, kon dafa juum, nee na dafa juum, jéggalu na. Mais noonu duñ ko def, dañuy continuer du charger parce que dañ ko mere en avance. Dañ ko mere ndax ni muy défendre projet bi ak ni mu mel ak ñoom peut-être de leur visage. Moo tax duñ ko may dara. Moo tax nag boo nekkee Boo nekkee ci combat bu mel noonu, doo may tànk.
Mais yow tamit, voilà.
Mais quand même Affaire bi génn na, c'est malheureux.
Malheureusement.
En tout cas daal nañu gën a am responsabilité ci li ñuy wax. Ñu ànd ay idée te bàyyi xasante bi. Macky Sall tey jii fii nii, Sénégalais bu nekk, mais bu ñu waxoon tey ne journée wax lu la neex la, ñu bari dinañ ko saaga, ndax jàpp nañu ne teg na leen toor boo xam ne Yàlla rek moo xam. Yaa ngi dégg? Mais quand même ak lu mën a xew, comme dañu nekk ci espace public di débattre avec des idées, war nañ mën a yéeg débat bi ci benn niveau boo xam ne dootul nekkati ci ay xeet bii la bokk ak wala xeet bii nangam wala lii nangam wala lii nangam.
Xeet bii la Wax dëgg fa neex Yàlla.
Gis nga fii diine ak xeet warul nekk ci espace public bi, warul nekk ci espace public bi.
Boo di wante moom dala Doxul.
Ndax yooyu noonu Conflit yi muy jur, kenn du xam fu mu toll.
Ku nekk yaa xam fa nga bokk.
Mais quand même ñii taxaw tey jii ne naan li mu wax jaaduwul, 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 ñoom pare nañ fi benn jigéen boo xam ne wax na fi lu raw loolu benn xeet de manière délibérée, mais ñoom dañ ko wutal échappatoire, porte bu mu génnee. Kon ñooñu bo am ma gisee poste Dembour bi, dafa ne mais ah.
Dembour waa.
Yow dem nga fi ba taxaw ne pël yi nañ jël jaasi pour défendre candidature Macky Sall, ñu ne la kii nga ne jaasi mooy carte d'identité. Dañu arrêté waaye réew mi datewul tey, du jeex tey. Ngoné jéggalu na malgré li mu def waru koo def, et que na ci ñëpp tiire ñu beneen yoon, tiire leçon beneen yoon mu bañ a amati. Mais comme nag jéggalu na, dañoo war a xam ne sànq nee nga am na ñoo xam ne def nañu ko.
Voilà.
Ba pare justice def.
Justice, voilà, jéggalu
Dafa am loo wax, dafa am loo xam ne c'est prémédité, am loo xam ne c'est pas prémédité. Voilà, lii glissement la. Am na ñoo xam ne dañ koy def avec préméditation. Boo boobaa nag, voilà, justice nag moom xamul loolu.
Justice.
Xëy na boo demee ba ca procès dañuy guur ay circonstances atténuantes.
Peut-être,
Mais bon, ñoom fi li ñu bëgg yëpp rek mooy justice ñëw Comme ñoom porte ñoo convoqué Ngoné, voilà, ñu applaudir nangam, te ñoom bi ko fi seen mbokk defee, te ñu ngi continuer di ko def, ñu ngi continuer di ko def.
Avocat yi
Parce que tey Ngoné wax na wax bu déplacé, mais fii chaque jour nga dégg ces hommes politiques là ñu taxaw fi ñaan autorités yi lan lañ def fois Fouta. Am na waa jooju Njaay bar maa ko gis barki dem benn vidéo boo xam ne mu ngi taxaw naan ñun waa Fouta waru ñoo bàyyi Farba Ngom ak li ñu doon defal yëpp, ñu ñëw yoon di ko tegal. Qu'est-ce qu'ils veulent? C'est toutes ces, en fait, tous ces appels là ci même loolu ñoom ñu ngi koy def tout le temps, te pourtant nit ñi defuñu acharnement bi seen kaw. Ngoné nag juum na, def na lapsus. Voilà, ñoom ñëpp ñu bëgg a jugandoo mel ni que kii dafa wax loo xam ne lu extraordinaire la, alors que ñoom ci lañ dëkk. Soo demee foofu, ñoom discours yi ñuy mëne loolu rek la, que Sonko bëggul waa Fuuta, Sonko bëggul Alpulaar, ñoom yooyu discours yooyu la ñuy mëne.
Wax dëgg nag, discours yooyu war nañ ko
Yooyu dañ ko war a éradiquer ci suñu espace bi, nañ ko fi jëlee.
Di débattre ci des idées, bàyyi mbirum ak mbirum voilà waasoog lépp ñu ba ko.
Bu ñu leen ci topp. Man daal loolu laay wax. Ñoom lu leen neex nañ wax. Man mais man dama ñi ma xam ne jàpp naa ne man gëm naa ne bokk nañu ay xalaat, dama leen di wax ne bu ñu leen toppati ci terrain boobu noonu.
Je pense que c'est mieux.
Nag bu jëm seeraas, bu ko kenn topp, ndax boo ko toppee da ngay dee.
Voilà, mi ngi noonu, mbirum Ngoné Saliou, plainte yi nga xam ne dal na ci kawam. Léegi nag ñu xaarandi ba xam justice ban taxawaay la ci amee jëmale ko ci boobile mbir. Ñu daal di nag jàll ci mbirum waa Modap, Modou, parce que fan yi excité wu nañu lool lool loolu. Te boo xoolee seen càkkutéef lu ci bëri mooy que régime actuel, maanaam daal taxawaay ñoom bu ñu amoon ci jamonoy opposant, jamonoy opposition autant pour moi, ba ñuy au pouvoir, dañoo nemmeeku daal benn kii bee, maanaam tegee leen de côté daal ko bu nañ ko waxee noonu, parce que poste yu bëri yoo xam ne ñoom amuñu ko. Yooyu daal bokk na ci seen joytu yi nga xam ni ñu ngi koy joytu, ak ñàkk a dégg tamit ñenn ci ay autorités yi, ainsi de suite. Daal problème yi daal bëri na ci biir Modap.
Bu fekkoon de conflit bu nekk ci benn parti politique la, damay wax ne sama yoon newu ci, yoonu kenn newu ci. Mais dama gis ne peut-être dañuy wootewoo loo xam ne peut-être bokkul ak ñoom li ñuy wax. Man loolu laa bëgg a wax en fait. Xam nga, bu fekkee ne benn kuréel rek la, Modap.
Waaw, Modap.
Ñu ne Modap dafa am ay membres. Ñu ne ces membres là war nañu occuper ay fonctions ci biir gouvernement bi. Awma ci problème, c'est légitime. C'est légitime. Mais bu fekkee ne dañu dem a dem ba bëgg ko def un combat boo xam ne bokkul ak lu ñuy xeex la, dafa interpeller nit ñi. Je m'explique. Bu nekkee dañuy bëgg a jël mbir mi bu ko yóbbu ci mbiru doomu daara.
Waaw, ay doomu daara lañ.
Waaw, non, ay doomu daara lañu. D'accord, mais am na doomu daara yoo xam ne bokkuñ Modap te ñu ngi ci occupé ay ndomba tànk ci nguur gi. Yaa ngi dégg? Kon bu nekkee foofu noonu la, dañuy fausser le jeu, ndax régime bi li ñu andi, li ñu promouvoir ci ñu mel noonu, gisuñu ko ci régime yi la passé. Xam nga, bu ñu demee tey ba ku mel ni Cheikh Thioro Mbacké mën a toog ci perchoiru Assemblée nationale bi présider séance, loolu dañu ko fay mës a gis. Doomu daara wala doomu daara?
Doomu daara la.
Parce que bokkul Modap rek moo tax waruñ ko considérer geste boobu noonu. Yaa ngi dégg? Cheikh Bara Ndiaye dafa bokk Modap, bokkul Modap?
Non, dafay dem waa day dem seen kii yi.
Identifie ko comme membre actif bu Modap, mais yor na poste. Parce que tey boo nee Amadou Bamba, Mamadou Bamba Diop, xaw Amadou Bamba Diop. Ñu ne waa Modap la bokk.
Bamba Diop.
Waaw, te damay dégg ne ñu ne ñoom benn ndomba tànk boobu la ñu am, laay dégg ñuy wax.
Waaw, moom Modap la bokk moom.
Xam nga loolu noonu. Te ñu gis yeneen cas nangam. Léegi nag posé nañu benn problème boo xam ne dafa mës a nekk problème mu Sénégal.
Mooy lan?
Mooy que ne problème mu langue. Problème mu langue. Mais problème mu langue bi aussi dafa am nu ñu ko war a posé. Bu ñu ko posé de manière globale, dafa am ñoo xam ne ay médecins lañu, mais ci arabe lañ ko jàng. Am ñoo xam ne ay médecins lañu, mais ci espagnol lañ ko jàng. Après damay joxe pour ñu xam ne langue rek laay wax. Am ñoo xam ne ay médecins lañu, mais ci français lañ ko jàng. Médecin bi nga xam ne da nga ko jàng ci français, bu ñëwee fii ci pays bu mel ni Sénégal, yaay ëpp chance médecin bi nga xam ne dafa ko jàng en arabe. Ça, c'est un problème, te loolu dañ ci war di xeex pour loolu dañ. Yaa ngi dégg? Léegi ñoom ñu ne ñoom ay arabisants lañu. Ñu ne dañoo war a jël ay ndomba tànk. Waaye ñoom ci seen biir wax nee nañu ci ñoom bu amee ñoo xam ne mën nañu manipuler langue bi, kon ñoom déjà langue bi mu ngi nekk seen problème ba léegi.
Pourquoi mënuñu revendiquer rek ne ñoom arabe rek la ñuy jàng et que nañ leen jox ndomba tànk yi? Pourquoi ñu war a dem di manipuler langue bi? Parce que ñoom ñi nga am complexe boobu ba léegi ñoom tamit. Est-ce que comprendre li ma bëgg a wax?
Waaw, parce que fii amaana comme arabe bi.
Non, Dañuy war a xeex. Déggoon ndeya, c'est que damay wax ba Dañu war a xeex ba nga xam ne ku spécialisé wu ci langue boo ko mën a spécialisé wu, nga bokk même chance yi ak ki nga xam ne daf ko def ci français.
Comprendre naa. arabe Voilà. Je sais.
Mais ñoom dañu ne dañu bëgg jël ay postes de direction, ay arabisants lañu, mais est-ce qu'ils ont besoin de dire que ne nañ jël ci ñun ñi mën a manipuler langue bi?
Xam naa li nga bëgg a wax.
Waruñu wax loolu.
Comprendre naa la. Dañoo war a xeex pour arabe bi.
Kon langue Mais bien sûr.
Voilà.
Mais bien sûr. Malgré dañu nekk ci régime boo xam ne régime francophone la. Suñu texte yëpp en français, mais loolu nekkatul léegi problème. Fi technologie toll, mën nga wut ñoo xam ne sax dañ lay, c'est comme assemblée bee ngay toog, ngay jël sa discours di ko wax ak ci langue bi, ñu koy traduire wala nangam. Nations Unies da ngay dem, anglais la ñuy wax, président Diomaye bi ñuy français lay wax, nit ñi takk, ñi bëgg a tontu tontu, ainsi de suite. Bu ñu àggee foofu noonu, mbiru nekkatul mbiru langue. Ñoom dañoo war a kaas rek ne ñoom bu ñu leen mënee ñi ci am qualification. Xam nga nag, su ma waxee arabe, nekkul jóge daara ji rek ñëw. Wax dëgg fa Yàlla, non, nañu wax dëgg te aussi ndeya, boo jógee daara ja, jàng nga alxuraan, maîtriser nga ko. Xëj na jub bi nekk ci yow sax nekkul ci ñii nii. Mën nañ la dénk, mais bu ñu lay dénk aussi, dañ lay lan lañ lay dénk?
Ah, nañu xool léegi poste yi nga xam ne, parce que ñoom bokkoon na ci ñu jàppale ñi fi nekk.
Ndeya, man mi man Ñi jàng alxuraan ñoo ma ëpp xam-xam fuuf. Man français rek laa jàng, alxuraan daanaka li may jaamoo suñu borom rek laa ci xam. Yaa ngi dégg baax li ma lay wax. Mais tey jii nii ñoom mën nañ maa gën a jub fuuf, mais man mii nga xam ne ëpp naa leen niveau francophone boobu noonu, man am na poste yoo xam ne ñeme ma koo laaj parce que mënum du ma ko mën. Dañu wax dëgg rek aussi, ndeya.
C'est vrai de.
Mën nañ yóotu poste bu nekk, mais am na poste yoo xam ne wax dëgg fa Yàlla, ndeya, soo jàngul yenn domaines yi ba am ci nangam, doo ci mën dara. Bu fekkee nag jub rek la ñuy jiital, ñoom mën nañoo gën a jub fuuf ñi jàng tubaab.
Waaw, mais
Mën nañ leen gën a yaru fuuf, wante dafa am loo xam ne dafa laaj minimum nga xam ko. Ndeya, gérer entreprise wala gérer société publique yemul ak boutique bi nga yore wala commerce bi nga développé wala nangam ak nangam.
Bokkul moom.
Ndax dafay am critères yu bari yooyu jël en compte. Bu nekkee jub rek la, ñoom mën nañoo gën a jub ndax diine mu ngi seen biir. Bu fekkee ne bëgg def lu baax rek la, mën nañ ko ëppale, waaye dafa am niveau boo xam ne il faut nga àgg fa. Léegi nag par contre, nit mun naa nekk un comptable ci langue arabe, nit mun naa nekk un médecin, mun na nekk un financier, mun na nekk lépp ci langue arabe. Bu amee ci ñoom ñoo xam ne loolu la ñu am, ah waa nañ leen jox ay poste nag. Te jarul sax bu la neexee sax buñ dégg français, buñ ci mën a bind dara, nañ leen wutal ñu leen encadrer, parce que gestion bi après ci résultat bi lay feeñee. Mais quand même war a taxaw, bëgg a taxaw kaas.
Mais Modou nag, dafa neexul tamit nag nga ànd ak benn régime di xeex mu metti, parce que boo xoolee Modou, doomu daara yi booloo giñ booloo, mosoo gis benn parti di ñëw wala mouvement doomu daara yi fës si de comme niñ fësee nii.
Xam nga
Kon ñoom tey mu yëg see au pouvoir, war nañ cee mën a gis seen bopp quand même.
Man xeebuma li ñu def, xeebuma xeex bi ñu xeex, xeebuma ci loolu dara. Déggoo li ma la wax? Man ni ñuy combattre la d'accordul. Dama ne la ñoom ku ci am, waaw, ku ci am diplôme boo xam ne ci domaine bu mën a nekk nag, am ko en arabe, awma ci problème, dañ laa war a jox poste comme ñëpp. Jarul sax ngay mën a bind français wala di ko wax, loolu laa wax man.
Waaw, léegi bu dee bëriwu fa nag.
Waa kay, waa day poser problème. Boobaa day poser problème, ndeyaa, day poser. Xam nga, wax naa, jox naa exemple yu bari, da nga bëgg may répété wu. Ñoom xeex nañu pour un projet. Le combat est là, mooy combat ma la wax, mooy disparité bi am ci ku jàng arabe ak, waxuma la ku jàng alxuraan, ku jàng arabe laa wax. Ndax ñi jàng arabe bu ñu revendiqué woo nangam, ñi jàng bible tamit war nañu mën a revendiqué woo loolu tamit. Mbir mi du foofu, arabe la ñuy wax. Te bu ñu nee diplôme arabe, mun nga am diplôme arabe bu équivalent ak bac français. Ñooñu ñoo war a bokk même traitement.
Voilà.
Loolu laa wax, ñooñu ñoo war a bokk même traitement.
Te dafa mel ni sax régime yi bokk na seen xeex.
Mais wax nañ ko, waxati ko.
Ousmane Sonko waxoon Effectivement.
Ñoom seen loolu moo nekk seen combat. Te loolu dafa maanaam dañ ci war a dem ba jeex.
Voilà.
Ñu dem a dem ba bu ñuy nag ñun ñu mën a fal ay ministres yoo xam ne jànguñu dara français, arabe la ñu jàng, mais quand même dañoo am ay diplôme ingénierie wala nangam a nangam ci domaine yoo xam ne nangam la, di ko xëccoog ñi nga xam ne dañ ko jàng en français.
Te bëri na ñoo xam ne sax fii nii Sénégal moo am nañ diplôme arabe, mais dañoo génn dem bitim réew.
Waaw, loolu moo normalul. Loolu laa lay wax. Mauritanie gi boo fa demee, da nga fay fekk médecin yoo xam ne mënuñoo bind français, arabe lañ ko jàng.
Pour dem exercer fa. Dëgg la.
C'est des médecins. Bu ñu la consulter, médicament yi ñu lay prescrire.
Seen xeex moo nekk nii.
Médecin tubaab bii moom la lay prescrire. Moo tax langue bi warul nekk barrière. Loolu wax naa la ko pourtant de.
Waaw, dégg naa la.
Si ñoom, ku ci am diplôme yu la may nga diriger société, dañ laa war a jox nga diriger, même boo mënul bind français, même boo ko mënta làkk.
Voilà.
Parce que ñoom dama dégg ñu naan ñi ci mën a manipuler français soxlawul ñuy manipuler français. Compétence soxlawul manipulation français, même bu nekkee dañu nekk ci administration boo xam ne français lay doxee. Mais yow da nga, mais DG boo fa gis dafa am cabinet. Yow mën ngay réfléchir selon langue bi nga jàng, di ci jëf selon langue bi. Mais quand même bu ñuy bind teg courrier yooyu, ñu koy bind en français, signature moom amul langue.
Déedéet.
Loolu laa wax. Mais bu nekk am na ci ñoom, mais effectivement dañuy occuper ndomb tànk yi war a dëgg. Mais jàng alxuraan bi kese laa lay wax doyul. Waxuma ne jàng alxuraan baaxul de, bu ñëw bu encore samay wax, ñun ñëpp ku ci nekk bëgg na wutu alxuraan. Yaa ngi dégg? Mais doyul pour dem dugg dans l'administration pour liggéey.
Pour un poste administratif. Ça c'est vrai.
Ndax critères yi nga koy nattee, bu nekkee jub, yow mi jàng alxuraan mun nga ko ëppale foofu ñeneen ñi.
Mais malheureusement.
Bu nekkee dëgg, mun nga leen ko ëppale foofu ndax da nga am alxuraan dënn. Wante boo ñëwee ba ci dafa am loo xam ne réalité la. Il faut nga jàng mbir mi.
Tëggin bi la.
Voilà, il faut nga jàng mbir mi. Jàng mbir mi nag nekkul ne ndax Macky Sall archéologue, xaw ma géologue la, nekk na président de la République. Ñoom Diomaye ngi nii, Sonko ay fiscaliste lañ te ñu ngi nii tey di gérer. Waxewu ma ko def, mais quand même nga xam administration, te loolu nag da nga koy jàng, wax dëgg fa Yàlla.
Am na solo Maodo, te en plus tamit li ma ci gën a neex mooy ciblé nga leen benn xeex boo xam ne ci lañu war a
Xam nga xeex boobu noonu, man damaa nekkoon na koo xam ne Dundam yëpp ci la ko consacré, muy Sidy Lamine Niass.
Ci lañu war a soobu. Ci la, waaw, effectivement.
Je me rappelle bi Abdoul Mbaye, ancien premier ministre, bindee livre, bind ko ci français, génnee version arabe bi. Daf ci kontaan. Ñoom xeex boobu moom, xeex bu lu mu dund la.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? C'est-à-dire que da ngay dem jàng beneen langue. Nga nekk maîtrisard en droit, jàng ko ci, wala nga nekk doctorat, am doctorat en droit, jàng ko ci arabe, kii jàng ko ci français. Boo ñëwee fii ñaar, boo leen déposé, kii jàng ci français la ñuy privilégié. Te loolu jaaduwul, loolu jaaduwul. Dañ lay forcer pour nga dem jàngiwaat français pour mën a ñëw intégrer. Loolu jaaduwul. Les compétences ci langue buñ ko mën a jàng, compétence dong lay doon. Boo ko tegalee, gis nga oto mécanicien, ki ko jàng ci chinois, ki ko jàng ci français, ki ko jàng ci anglais, ki ko jàng ci arabe, ki ko jàng ci langue bu mën a doon, boo tiimee oto bi, même pratique bi ngay def.
Même pratique ngay def.
Xam nga ko.
Ñu daal di jàll.
Waaw, mais quand même li jaaduwul mooy nga jël un menuisier bëgg ko di réparer oto, loolu moom du
Mënul ne du sox sotti. Voilà, lii ci nag Modou, xam naa ñu gën a baral li nga xam ne moom mooy mbir mi. Jàdd nag wala jàll ci Macky Sall ak interview bi nga xam ne def na ko. Mais bala ñoo ci interview, gis nañ sorti Macky Sall bëri na lool lool loolu ces derniers temps. Je sais pas nag ba xam dafa am lu muy préparé wala.
Waaw, dafa lu muy préparé kay.
Ah.
Waaw, dafa bëgg nekk secrétaire général Nations Unies.
Voilà, loolu wax àdduna ko, nee na épargne.
Nee na nekkul candidat sax, mais dafa bëgg Dafa am puzzle bi, dafa am point yu
mais épargne wu. Ak tamit 2029 aussi am nañu ci àddu. Mais sortie bi daal bëri na loolu, livre bu mujjee génnee ak interview bu mu mujjee def ci wàllu dette cachée bi.
Waaw, Macky Sall dafa bëgg a wane beneen image moom bu bokkul ak bi mu bàyyi fii Sénégal. Yaa ngi dégg, ci loolu lay liggéey jamono bii nii. Comme am na xaalis nag, mun na gis, voilà, cabinet d'influence yëpp mun na dem, voilà, forum bu mu bëgg a dem mun na fa dem ndax am na xaalis. Yaa ngi dégg, forum bu bëgg a dem mun na fa dem, am na xaalis, ndax forum bi moom mu ngi fii, voilà, chaque jour moom ci àdduna bi, voilà. Léegi nag dafa nekk ci opération de charme, moo tax tey nga dégg ko New York, suba nga dégg ko Émirats, gannaaw ainsi de suite. Mu bëgg a joxe beneen image ndax dafa bëgg nekk secrétaire général des Nations Unies. Ñemeegul wax ne candidat la ndax dafa am point yoo xam ne dajeegut.
Ah bon?
Waaw, non, bien sûr dajeegul. Mu ngi def nag campagne pour nekk ko. Ñu ngi xaar ba mu déclaré, boobaa dinañ wax ñu liñ ciy wax. Mais man damaa jàpp ne Macky Sall moom warul liggéey ci institution bu mel noonu.
Nations Unies.
Waaw, ndax Nations Unies boo fay nekk, da nga war a nekk une personne boo xam ne crédible, doo tere ne, parce que ay organisation yoo xam ne dafay fédéré. Déjà problème bi Nations Unies am nii te Diomaye wax ko ci interview am mooy que ne naka la dëkk yëpp mënee ànd di wax la xew ca Palestine ak Israël, ne jaaduwul li Israël def. Amérique kese mën a taxaw teg loxoom li ñu bëgg ñooñu dëkk yooyu li ñu bëgg mënul jàll. Kon xam nga Nations Unies boo koy jiite da nga war nekk koo xam ne ngay fédéré.
Boole.
Yaa ngi dégg? Mais yow même bu fekkoon moom Macky Sall dafa clean, Même bu fekkoon si laa wax si.
Ouais, si.
Bu nekkoon dafa nekk nit ku set wecc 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 ba xam ne kenn mënu ko reprocher dara. Li ñuy tudd ci doomam yi rek war naa mën tax du nekk Nations Unies. Ndeya, loolu.
Kon loolu tamit blocage mën na doon blocage.
Ndeya, Réew noonu la ñuy doxee, Ndeya, mais blocage bu mag la, bu mag a mag.
Rawatina scandale yi nga xam
Rawatina nag moom ak li koy li topp ci ginnaawam. Ay xale yu ñu rey ci sa régime, yow nga xam ne da nga doon éliminer say opposants, jàpp tëj, jàpp tëj.
Dictature.
Yow, Macky Sall naka la mën a tey, par exemple tey ma jox la benn affaire. Macky Sall tey bu nekkoon dafa ñëw tey war a tranché diggante Israël ak Palestine, naka la koy tranché? Naka la koy Netanyahu di xoolee? Ko xam da koy def yow may ma yow bi nga nekkee président Sénégal, tu as fait ceci, tu as fait cela.
Da ngay am lu ñu lay xasee.
Mais bien sûr. Dafay wàññi sa légitimité. Léegi nag moom bu ko neexee mu def opération de charme, am problème, defar image am, defar affaire am.
Génne Afrique, Afrique au
voilà, wane posture. Suba nga gis ko Nations Unies, gannaaw suba fa lépp am problème. Dafa nekk def opération de charme, te man jàpp naa ne bu nekkoon njiitu réew bu baax la ba jóge fi, soxlawul loolu yëpp derrière moom.
Dëgg la, lam liggéey moom moo koy, voilà, moo koy teg foofu.
Abdoulaye Wade dafa jël nguur gi, pare ne Abdou Diouf mu jiite francophonie, lan moo ko may? Malgré jaar nañ fu bari, tëj nañ ko, Abdoulaye Wade tëj nañ ko ci nguur Abdou Diouf, tëjati ko, tëjati ko. Mais musuñ ko dugal ci affaire bassesse, dañ ko doon dugal, dañ ko doon tëj ci xeexal askan wi. Te un homme politique ñu lay tëj ci sa xeexal sa askan, loolu dalay yokk ay points, du la wàññi.
Point la lay yokk.
Abdoulaye Wade doon na dugg ci nguur Abdou Diouf.
Génnaat.
Jël génnaat, jël lu muy jël, dem génnaat, dem toog, mais terew am problème. Ba Abdou Diouf daanoo, moom Ablaye Wade moo ko parrainé pour mu jiite francophonie. Moom Macky Sall bi mu nekkee président, Ablaye Wade daanu, lu mu def? Jiiñ ko sàcc. Des dafa sàcc ay moquette. Dañoo sàcc ay salon pré biir palais.
Bàyyiwuñ fa dara.
Nangam jàpp doomam tëj. Léegi yow moom mu def loolu yëpp ba jóge fi, léegi bëgg nit ñi parrainé. Pourquoi ñu koy parrainé? Gis naa sëñ Mbacke Ndiaye ak ñooñu, xam nga ne dafa am fii dans l'espace politique, dafa am ñoo xam ne ay mercenaires lañu. Mënuñ laa wax bureau bi ñuy xëy. Wallaay doo leen gis ñu ne diw xëy na ma ngay liggéey bureau bi, doo ko gis.
Modou, buñ demee retraite nag.
Retraite, Ndeya, est-ce que xam Ndeya, xam nga ko Ndeya,
Ñenn ñi. Ñenn ñi.
Heure tant que yaa ngi koy mën. Am na responsabilité yooyu am, tant que yaa ngi koy mën rek mën nga di liggéey. Mën nga tijji ay cabinet de consultance, mën nga nekk, mën nga def lu nekk, mën nga ko def. Mën nga def intermédiation, lu nekk mën nga ko def.
C'est possible moom.
Mais li tax bu ñu xëyee di woote ci wax sa xalaat yi, di dem ci télé yi di wax, parce que loolu mooy seen liggéey.
Kenn gën.
Léegi nag ay nit bu ñu amee comme genre Macky Sall gi, bu ñu amee ay combat yu ñu bëgg a dugal ci bi bopp opinion bi, ci ñooñu lañ koy teg, ñooñu dem porter combat bi.
Ok, dem ci plateau.
Moyennant nag c'est pas gratuit. Ñooñu nga fiy gis moo tax mbi noonu opération de charme bi moom dinañ ko dégg fu ne. Parce que réew mi, nguur gi fi nekk joxewul xaalis. Gars yi dañ dem xool kuy joxe xaalis, ñu porter la say combat. Réew mi nag noonu la mës a doxee. Fii Sénégal gii, mën ngaa nekk ab sàcc, këpp xaalis, dem sa kër toog, doo tëdd kaso.
Ndiru na ko.
Heure boo xëyee ñu ne yaa fi gën, gàmmu gu am yow la ñuy gërëm, màggal gu am yow la ñuy gërëm, lu xew yow la ñuy gërëm, lu xew yow la ñuy tudd, fekk ne ab sàcc nga.
Te ci alal askan wi la.
Loolu Sénégal gi daf fay am. Te ñooñu nag, voilà, dafa am ñoo xam ne ñooy kii bi.
Mais dette cachée dette cachée bi.
Non, dette cachée bi li mu wax, c'est impossible.
Parce que Macky Macky nee na weddi na ko.
Waaw, parce que moom bi mu koy def.
Loolu amul.
Moom bi mu koy def.
Nee na.
Dafa jàppoon impossibilité bi pour mun ko def. Waaw, bien sûr, bi muy nëbb bor bi. Maanaam dafa gëm ne moom dafa gëm ne maanaam lu impossible la, moo tax mu soog koo mën a def. Est-ce que comprendre li ma bëgg a wax?
Maanaam loo xam ne ku ko dégg da nga naan lii mënul ne.
Moo tax mu làqatu ci foofu.
Moo tax mu làqatu foofu def ko.
Mais il l'a fait. Il l'a fait. Ndeya, man su ma ñëwee pare na sama njaboot wala yow keneen, jox leen, dem ci boutiquier bi Mamadou. Ne ko xale yi bu ñu ñëwee lu ñu la laaj jox leen. Yaa ngi dégg? Ma dem toog, xale yi di jël tàngal, boisson, chips, nangam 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 ba def 2 at. Mamadou ñëw ne ma yore nga fi boru 2 millions. Damay wax ne xale yi dañ ma ko nëbb. Dañuy wax ne dëgg rek. Moom entreprise, bor bi ñuy wax entreprise ñoo ko contracté. État moo leen garantir. Parce que état moom mënatul woon leb. Léegi nag mu dugal la ñu mu autorisé ñooñu leb. Léegi moom Macky Sall mu dugal la ci créneau boo xam ne boo fa duggee da ngay naan yii bor na leb nëbb moom mënul am. Mu ne la xaalis bi ngay contracté, banque centrale lay jaar. Ñoom ñoo koy convertir devise bi soo la ko jox yow en CFA.
Mu ne munoo leb di ko nëbb ñooñu. Mu andi la FMI.
Waaw, FMI.
Ne la FMI ak Surveillance bi muy def.
surveillance.
Munoo leb di leen ko nëbb.
Di leen ko mënul ne nee na.
Xam loolu la wax. Waaw, léegi moom Macky Sall bi wax loolu noonu. Xam nga yëpp existé na. Mais dafa contourner schéma yooyu yëpp.
Jaaru ci ñoom.
Waaw, jaaru. Abdourahmane Sarr tontu na ko, nee na ko bor bi ngay fayee bitim réew du jaar banque centrale BCEAO.
Dette extérieure.
Ndax Waaw, mun non, parce que par exemple mbiru TER, Arcelor, Alstom xawma, mun nga dem contracter prêt pour defar TER. Mais prêt boobu noonu, xaalis bi jarul muy jaar banque centrale pour nga koy fay waa Alstom. Banque bi lay financé, ñooñu lay fay directement, xaalis bi du jaar trésor. Wax na ko dëgg. Léegi bor boobu noonu, yow mun nga ko bañ a comptabiliser ci bor bi jaar BCEAO.
BCEAO.
Beneen bi, ce schéma bi mu trouvé ak SOGEPA, dama koy wax tout le temps ndax man.
Non, c'est vrai, c'est vrai, pourtant mbir la de.
Yow nga ñëw jël li nga xam ne yow yaa ko moom, ne jaay nga ko SOGEPA, kooku dem leb ci 300 milliards. Ba pare yow ci kër yow li nga moom nga di ko ne di ci fay bor, c'est-à-dire que yow da nga dem leb pour fay. Ci beneen format nga ko jaay, te yow da ko def ci yu bare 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 bare. Moom daal, loolu muy wax naan c'est impossible.
Seetal na bi ngi doon jéem.
ba moom bu ñu gëmee c'est impossible. Gis nañ ne lu possible la, ndax ñu ngi koy démontrer. Ministre bi nag renvoyé na ko, ne ko baal ba FMI di wax seen ndaje bi ñu war a jàpp ci biir weeru octobre bi nii. Suñu waxee dinañ xam yan chiffre nga leen doon jox. Waaw, dinañu xam. Mais FMI déjà bi ne Macky Sall leb na 7 milliards de dollars nëbb ko. Loolu kay déjà mu ngi fi ba pare. Loolu kay daanaka dañuy naan dañuy guddal jël rek, mais man loolu wax naa ci sax sama chronique bi passé. Loo xam ne bi ko IGF waxee, premier ministre wax ko, dañu nañ xaar Cour des comptes addu ci.
Cour des comptes addu ci.
Cour des comptes ñëw ne dëgg la, ñu ne nañ xaar.
FMI.
Non, nañ xaar FMI dëggal ko. FMI jël, ñu ne dañ wuti nañ cabinet Mazars, mu ñëw mu def étude am, ñu ne dëgg la, 119 % de notre PIB. FMI ne Macky Sall leb na 7 milliards de dollars nëbb ko, nga taxaw fële naan c'est impossible.
C'est impossible, mënul ne.
C'est yow impossible, yow sa bopp koy wax sax xam nga ne gëm loolu en fait.
Yéeme na de, wax dëgg fa neex Yàlla.
mu ngi noonu.
Voilà, ci leneen li nga xam ni dinañ ci daal di dikk, muy mbirum Madiambal Diagne. Madiambal, voilà, ginnaaw ba mu demi, ndax mënuñoo wax dafa daw puisque moom nee na.
Ndeya, Madiambal dafa daw.
Dafa daw.
Nga mënuñoo wax ne dafa daw. Non, attendez.
Non, d'après
Xam nga bu ñu demee sax ba nit ñi naan waaw Ousmane Sonko dafa dawoon dem Ziguinchor, moom mu daw, kon kay ñoom seen bopp sax waxatuñ ne daw. Pourquoi mënuñoo jàpp ne dafa daw?
Voilà.
Doo poser question bu leer.
Parce que mi ngi xamle que ne dina dikkaat ci réew mi, que dafay wut li nga xam ne moom mooy ay preuve ngir layal boppam ci kanamu justice. Mais daal jamono ji ay compte bancaire am saisir nañ ko, ay bien mi tamit ni ki noonu, njabootam yóbbu nañ leen mandat de dépôt.
Waaw, man de xam nga sama wax ji laay ñëwaat. Man laa la waxoon, bëgguma Madiambal ñu jàpp ko.
Ñu jàpp ko.
Ndax buñ ko jàppul, juge bi mën na saisir lépp lu mu am ci Sénégal.
Waaw, doon nga ko wax.
Man loolu laa gëm de.
Jël jeudi passé.
Man de loolu laa bëgg sax. Man Madiambal moom, xam nga, voilà, man daal dama bëgg sax mu toog foofu noonu, juge bi jël li mu war a jël yépp ci moom. Ndaxte ndeyaa, li ma la doon wax léegi ci ñi nga xam ne ay mercenaires lañu. Xam nga commencé woon nañ ne mbir yi 1 milliard la. Am na ñaari nit ñu ma gis ñu génn wax, muy Bachir Fofana ak Moustapha Diakhaté. Maa ngi xaar bañ génnaat waxaat ko.
Ñoom ñaar.
Waaw, maa ngi xaar bañ génnaat waxaat ko. Gis nga mbir mi ndeyaa, 20 milliards ak lu teg la ci xibaar yu wér. 20 milliards ak lu teg la.
Gën di dem de muy gën di bëri.
Daf ci am loo xam ne kenn mënu koo tracé. 1 milliard yi ñu tudd ak nangami million. Li jabaram retiré ci virement la. Ba léegi Madiambal moom kaawam ñëw.
Kaawam 21 milliards yi.
Xaalis bi lu am la. Léegi nag dafa am ñoo xam ne ay laykat lañu, boo ñëwee ñëw jël leen di leen layal, mun nañ polluer le débat. Comme ni ñu commencé woon, 1 milliard la, Ousmane Sonko moo ko menacé woon fii, moo ko waxoon li ñu polluer le débat ci ñenn Sénégalais, malgré pas ci Sénégalais yi, bopp Sénégalais yëpp. Rapport bii nii ndeyaa 2021 la. Ci xibaar yi ñu am. 2021 la. Boobu Ousmane Sonko xaajul sax ñëw ci mbiru kii la. Léegi nag da ngay jël ay méngale. Marché bi ba, parce que boo xoolee Madiambal taxawaay bi mu am ci 2021 ci mbiru Adji Sarr, est-ce que nekkul marché bii moo nekkoon ca gannaaw? Gis nga li ma la wax?
Bu baax.
Ndax Madiambal Am na moment boo xam ne da doon tirer ci régime Macky Sall. Nit ñi bu ñu fàtte de, Madiambal am na moment boo xam ne yëkkati na fi ay notes yu sévère di ko dóor ci kaw Macky Sall. Waaw, marché ba moo andi, moo créé déclic bi, waaw wala déet? Ndax marché ba ni ñu ko tëggee moo njëkkul a jaadu.
Waaw, moom de moom joué na ci ab rôle.
Marché bu Ellipse gagné, ana appel d'offre bi?
Déet.
Dañu war a tabax ay tribunaux, waaye yaa xeeti fii amul ñu ko mën a tabax fii.
Kay.
Ana appel d'offre bi?
Amul de.
Moom moo ñëw andi ay partenaires am, ñu jox leen marché 250 milliards. Moom ci biir marché bi yow par hasard signé nañ ko ci sous-traitance. Sous-traitance bi nee nañ montant bi dafa jéggi dayoo. Ndax ay études ak ay architectes ak yooyu, 21 milliards, gars yi ne dafa jéggi dayoo.
Daa bëri.
Muy benn. Beneen bi ñu ne bu nekkee commission la moo gën a jéggi te dayoo, ndax commission dafa am plafond. Beneen bi ñu ne li gën a jéggi te dayoo, bu nekkee moom dafa nekk rek, dafa def rek kii, comment ça s'appelle, intermédiation, maanaam dafa dox rek ñoom.
Facilitateur la.
Munu cee am lu ëpp 500 millions. Léegi tey lii yëpp bu dajee, looy dem bitim réew di wuti preuve? Preuve yaa ngi fi. Société bi nga créé mu ngi fi.
SCI Pharaon.
Bi gagné marché bi mu fi la nekk. Doo dem ma bureau yi bitim réew la nekk, document yi kay fii la war a nekk.
Dans les normes.
Dafa soxla dem bitim réew pour wuti preuve. Est-ce que yaa dégg bàyyi la?
Bu baax.
Gis nga Madiambal, bu ñu tegul woon loxo ci njabootam gi, ñoom ñëppay ànd daw.
Mais cambriolage bi ñu doon wax.
Waaw, cambriolage bi xam moom comme xibaar dafa génn nii rek, bëgguma cee sori.
Voilà, boobu moom yéeme na. Ok.
Dajji nañu. Nangam ak nangam, voilà, c'est bu ma ñëw naan kii moo, bu ma ñëw naan kii moo ko def wala nangam.
Voilà, puisque mi ngi ci loxoy yoon.
Damay jàpp ne rek Voilà, peut-être kër googu ay nit dëkkoon la. Am na ay samba boo yu yëg ne kër ga kenn fanaanu fa tey rek, ñu dem dugg jël lañu war a jël wala nangam. Malgré y a beaucoup de zones d'ombre, mais bëgguma orienter affaire bi keroog. Li wute ko daal moom mooy Madiambal. Nit ñi nag mën nañ taxaw ne defu rek, dañ ko bëgg a kii, politique la ak nangam. Instant bi nag ñu ngi bëgg a taxaw ne Madiambal politique la, ndax damay lire journal, ñu bëgg a taxaw ne voilà, day politique la.
Bu tey ñu ne la woon.
C'est pas politique Ndax moom il s'est jamais réclamé casquette politique am.
Ah, mais mu waxoon na, voilà.
Bokkoon na fi ci ay élection législative pour wut immunité. Ndax il faut nga xam nit ñi immunité la ñuy wuti. Immunité la ñuy wuti. Am na ñoo xam ne nekk nañu ay député, gisoo leen assemblée. Te maa ngi interpellé président El Malick Ndiaye. Député yu mel ni ay ñoom Cheikh Omar Anne ak ay ñoom Amadou Ba, nañ wax ci seen cas.
Amadou Ba, est-ce que du benn yoon la mos a ñëw?
Nañ wax ci seen cas.
D'après ci li ma gis.
Nañ wax ci seen cas.
Benn xaw ma ñaar.
Dañ leen a élire, bu ñëwatul assemblée, nañu activer les textes pour ñu jëlee leen assemblée. Ay ñu leen ko gën a yelloo seen biir parti bi, dem defi ji ko. Dafa am ñoo xam ne dañoo wut si immunité pour làqukaay kese la, te dafa amoon lu bari ci élection législative yi passé. Moom xam naa ne tamit loolu rek ko ci dugal. Madiambal soxlawul ay nekk député. Il a la liberté de parler. Fu mu bëgg a dem wax, mën na fa dem wax.
Canaux yi.
Soxlawul, voilà, nekkoon, mais immunité dong lañ doon wuti ci. Parce que ñoom xam nañ li ñu def. Léegi nag juge bi ordonné na ay saisie. Dañ continuer ñu lañ ba lépp ni mu def ci Moussa Bocar Thiam. Saisir Notaire yi nen nañ ko wax lépp lu ñu am ci bien fii ak bitim réew.
Moussa Bocar.
Mu teg ci loxo, na continuer ci procédure boobu noonu. Bu mu ci yem, am na ñeneen ñu daw. Na def loolu balaa affaire yi gën a kii tamit sori.
Voilà.
Ñi daw bari nañu de.
Loolu sax.
Lu tax juge bi mënul def comme tijji procédure yi nangam? Ndeyaa buñ ab xar buñ ko sàccoon fii, ñu ne dañoo sàcc xar bi rek, ñu xëy gis ma ne tër, duñ ma ko jiiñ.
Comme xar ba nga bàyyi buum ba.
Ñi daw ñëpp, ils ont des choses à se reprocher. Na yoon gaawal nag mbir yi. Xam nga fii nag la ñuy waxee nag mbiru justice.
Dëgg la.
Man du ma taxaw fii naan damay saaga diw x y noonu. Dañ gaawal mbir mi. Am na ñoo xam ne seen mbir dafa leer ba pare, daw nañu, mais yaa xayti tegal sa loxo ci li ñu am fii nii balaa ñeneen di ko jëriñoo.
Yaakaar
Parce que am na ñoo xam ne daw nañu, am nañu fi temps peut-être jaay li ñu waroon jaay, ainsi de suite. Bu ñu nee bëreet ñi daw, dañoo waroon njëkk a xool lu ñu am fi, ñu téye ko.
En attendant.
Confisquer ko en attendant ñuy mbir yi di progresser. Mais quand même ñi daw bari nañu, xëy na yi ñu fi amoon ñu ngi koy jaay, te ces gens là sont hyper riches. Damay wax waa, bien sûr, dafa am sam benn xarit bu ma ne balaa ngay xam ne gars yi am nañu xaalis, nga fekk leen bitim réew. Nee na gars yi dañuy fanaan ci hôtel yoo xam ne nuitée bi da ngay fay 1 million 200, 1 million 300 pour benn guddi. Waaw, boutique yi ñuy jëndee, maanaam foofu noonu sama genre gi war duñ sax jaar ci buntu bokk ba fay dugg. C'est-à-dire c'est des gens yoo xam ne qui sont hyper riches.
Ouais, dañoo enrichir ba pare.
ñu ngi bitim réew, mën nañ fa dund 50 ans, du ñu doon ay baadoola. Mais yow tamit yooyu bu amee, mais li ñu fi bàyyi fii as néew téye ci ñu sàqam en attendant ñoom ñu kii, en attendant yoon ñuy décider leen ci Ñoom.
waray waay.
Billaay. Ndeya lii dafay fas, c'est-à-dire que ni ku nekk mën na fi détourner, daw tem toog bitim réew, xaar di xaar ay délai de prescription. Malgré en matière de détournement nee nañ délai de prescription yi amul mi.
Poursuite mi ngi commencé fi ñu yëkkatee dossier.
Ma ne ko su amoon de, xam naa ne.
Mais gars yi dañuy dem foofu di xaar régime daanu, ñu ne 5 ans la, ñu ne 10 ans, ñu ne 15 ans, après ñu ñëw fi.
Heureusement.
Même bu ñu ñëw fi di yor ay béquilles, dinañ ñibbisiwaat. Balaa boobu nag, jëlal li fi ne. Loolu tamit justice war na cee gaaw.
Voilà, ñu daal di jàll nag ci mbirum Cheikh Bara ak oto yi, oto bi du moins.
Oto yi ndeya foogoon naa ne jeexal nañ sa waa ñëw.
Voilà. Cheikh Bara ak Oto bi jamono ji jur na li nga xam ne mooy coow.
Oto yi.
Oto bi dañ ko sàcc, jaay ko ko. Lañ ci xam daal mooy ñaari société yoo loo xam ne kenn ki jaay na moroom ci oto bi, defal ko lépp loo xam ne lu war la. Dem ba benn moment ba Cheikh Bara sa jënd ko ba pare, mañ dem muté ko, def lépp loo xam ne war na. Ki nga xam ne moo jaay oto bi def benn annulation de vente, ne ko kat delloo ma li nga xam ma sama oto, su dee xaalis bi duggul ak matul ak yooyu, su matee tamit dama la koy dellu, mais sama oto delloo ma ko. Fekk boobu jaay nañ ko Cheikh Bara. Coow li daal bëri na, mais d'après li nga xam ne jot nañ ko ci xibaar ak yooyu, mën nañ wax ne Cheikh Bara daf ko jëndee ci anam goo xam ne anam gu jaar yoon la.
Waaw, débat oto bi moom ndeyaa coow li bari na benn paire bari boo xam ne des fois doo sax comprendre. Waaw, ñu ngi bon Fallou, ñu ngi 17 heures rek. Bon, ah, léegi temps bi jeex ba dañ koy tënk rek. Fallou may ñu rek ñu tënk affaire.
Tënk.
Coow li dafa bari. Mbir mi mi ngi déparé ci Cheikh Bara dañoo sàcc oto jaay ko. Foofu mbir mi déparé. Bu fekkoon loolu la moom, c'est très grave. Yaa ngi dégg, même moom Cheikh Bara bu xamul ne oto bi dañ ko sàcc, dafay perte alalam. Yaa ngi dégg, ndax man mbiru jënd ak jaay oto, sama xarit yëpp daanaka ci la ñu nekk, dama cee xam lu bare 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 bare. Bu fekkee oto bi dañ ko sàccoon jaay ko ko, Cheikh Bara moom maanaam benn circonstance atténuante rek lay am. Mooy mu perte alalam. Mais bu xamee ne dañ ko sàcc sax, boobaa délit pénal daf ci mujj dugg. Mais bu mbir yi évoluer, da ngay xam ne oto bi kenn sàcc ko. Opération de vente la bu ñu annulé. Léegi nag Cheikh Bara, déglu naa version am. Bon, burkinabé bi dégguma version, mais dégg naa ay nit ñu joxe version bi ñu jàpp ne moom la wax. Ci version boobu nag dafa bari ay incohérence. Yaa ngi dégg? Incohérence yi mooy bu nekkee version ma dégg bu baax la, dañu ne waa ji li fa jëlee oto yi essayage la woon. Amul kenn kuy jaay oto, nit ki fayagul nga jox ko kayit. Amul. Nit dina jaay oto ba joxe carte grise, waaye day téye copie d'identité bi bu nekkee oto bi dafa matricule. Yaa ngi dégg? Muy benn incohérence. Beneen incohérence bi mooy ñoom lan moo leen xamal ne oto bi mu ngi ci Cheikh Bara. Fu tamit dafa bari ay voilà, parce que bu nekkee gis nañ oto bi rek, oto bu amul matricule nga gis ko rek, vérifié woon numéro châssis gi, vérifié woo dara, wax dëgg fa Yàlla mënoo xam ne oto bii oto bee la, ndax oto yi ci matricule lañ leen di identifier. AA nangam nangam wala AB nangam nangam. Bu dul loolu, identification bi mu am ci châssis la, numéro châssis, numéro bu gudd la, dina nekk ci moteur bi, nekk ci porte yi, nekk ci pare-brise bi, ainsi de suite. Naka la ñuy xamee loolu? Muy beneen kii, muy beneen nangam.
Mais d'après li ma dégg Modou, waa DIC ñoom ñoo woo Cheikh Bara.
Dafa fekk ñooñu dem ne gis nañu oto bi ci Cheikh Bara. Ndax oto bi tey waa DIC moom nañ ko xam ne mu ngi ci Cheikh Bara. Bu nekkoon oto bi dañ ci def traceur. Maanaam moom GPS boo xam ne voilà, waa oto bi fu nekk mën nañ ko xam. Même boo ko gaaree sa biir garage, mën nañ koo fekk ne oto baa ngi nii. Muy beneen. Beneen bi dafa am loo xam ne Cheikh Bara dafa ko wax mu xaw a lëndëm sama xel.
Mooy lan?
Mooy que ne ñoom nee nañu ñoom moom oto bi. Pourquoi ñuy war a présenter wu à 1 heure du matin kër Cheikh Bara pour jël oto bi?
Voilà.
Ndax nit bu sàccee sa oto, nga xam fi mu nekk, yow doo dem di ko jël, da ngay dem ci police. Nga ne leen, jarul sax juge de, nga ne leen oto bi ma gis bërëb sàngam sama oto la, nga jox leen firnde yi mu nekkee sa oto. Police mooy ànd ak yow ñëw jël si oto bi. Mais pas yow nga dem di xaar nit ñi tëdd pour nga jël oto bi dem. Loolu dafay xaw nuru yëfu nangam. Léegi nag société bi nga xam ne moom moo jaay oto yi, bu fekkee ne ñoom dañoo jaay oto yi ci benn procédure boo xam ne la, soit virement la wala par crédit la wala nangam ak nangam, Ñoom nañu assumer seen responsabilité.
Par chèque.
Assumer seen responsabilité mooy lan? Ñoom mënuñoo topp Cheikh Bara ci dara. Dañuy dem topp ki ñu jaay. Wax dëgg fa Yàlla. Ndax dëgg nag, xam nga du ma faral Cheikh Bara, wax dëgg fa Yàlla.
C'est vrai.
Man Cheikh Bara bu ñëwee fii jeudi ba jeudi laa koy gis. Aw ma numéro am, amul sama numéro. On se parle pas.
Dëgg la.
Sama aqulaa rek laay waxee. Bu fekkee ne société boobu noonu dafa jaay oto bi, Te kam ko jaay fayu ko, moom mu am sàggante bu ko jaay keneen oto bi. Non, moom plainte kële la mën a plainte, waaye mënul topp Cheikh Bara. Loolu aussi moom mooy dëgg de.
Voilà, parce que 82 millions la ko jaay, ñaari oto yi 164 millions la.
Waaw.
Loolu ñoom ñaar la, waaw.
Ñoom ñu ne dañoo def virement bancaire. Après waa ji ne trouvé nañ astuce ba jël oto bi, voilà, ba dem te xaalis bi dugg. Kooku ñoom seen naïveté la.
Kee nee na xaalis bi dugg na, voilà, loolu entre ñoom la, entre ñoom la.
Lépp solo daal mooy.
Voilà.
Ñoom jaay nañu oto. Kañ ko jaay xëj na fayu leen. Kooku dem na wut ay astuce ba jaay oto ba dem yoonam. Ñoom kooku rek lañ mën a topp, mënuñoo war nanguwaat oto bi. Wax dëgg fa Yàlla, bu fekkee ne ñoom conclure nañ seen vente ba jël kayit yi ba jox ko, ah non. Voilà, léegi nag booy jaay nit oto lu mel ni oto te yow waa ji fayu la, dafa am ay précautions yoo war a jël. Léegi nag dem na ci ay côté administration, voilà, micro bi bi ngi fayaat, voilà, dem ci ay administration, wax rouage yeeg yooyu, c'est très compliqué. Voilà, ndax am na loo xam ne boo ko toppee rek, xëy na mun nga daanu, xëy na am na loo xam ne boo ko toppee rek mun nga daanu ci ay naka lañ def ba miite ko fii, naka lañ def ba naanu. Ñoom daal bu nekkee joxe nañu CMC. Voiture importée la. Joxe nañu CMC. Waa ji moom bu ko joxe oto bi, mun naa dem wuti vente, mun naa dem wuti digam. Dëgg fa, ndax fi noonu la ñun ñuy jël oto.
Voilà, malheureusement amaana batterie la mi ngi noonu nag. Modou, xam naa ne après di nga daaneel foofu le. Léegi ñu daal di wàccee li nga xam ne moom mooy kàddu yi, ndax comme niñ ko waxee rek, mbirum Cheikh Bara ak oto bi 90 millions lañ ko jaayee, amaana 82 millions, 90 millions. Léegi Modou, moom bàyyi la nga daal daanelee foofu le.
Waaw, xam nga, en tout cas daal boo duggee ci procédure de mutation bi, ñun ñëpp xam nañ procédure de mutation nu muy demee. Fii nit di nga andi oto sax, carte grise bi réer. Carte grise bi nga ko importeel bi mu am woon bitim réew, mu am procédure booy def pour récupérer carte grise bi, ndax document yëpp day nekk douane. Mun ngaa andi oto, sa déclaration réer, voilà, CMC réer, dafa am procédure booy teg pour dem wutiwaat ko. Yooyu amul problème, gis nañ ko fi ba tàyyi. Ñoom bi ñu ñoom nañu génn, société bi jaay. Nañu génn ñu wax te bañ a def par presse interposée. Wax dëgg fa Yàlla, amul sens. Bu fekkee ne dañu bëgg a cibler Cheikh Bara ndax dafa siiw, pour man loolu c'est peine perdue, ndax fi mbir yi démarré ak fi mu agsi dalay won yu bari. Dañoo commencé oto bu ñu sàcc jaay ko ko la. Léegi moom mbiru sàcc bi kenn waxatu ko. Transaction boobu léegi bu nekkee waa jëlee dafa leen escroquer ñoom, ba ñoom ñu jox ko oto bi ba mu am lu war a wane ne njaay am na, kooku bu jaayee oto bi, ki mu ko jaay warul perte. Wax dëgg fa Yàlla, loolu aussi moom mooy Waaw, dañuy porter plainte kële, dañuy porter plainte kële.
Après ñoom ñoo ko war la jënd seen biir.
Léegi nag bu nekkee dans la procédure daf ci am ay yoo xam ne ay manquement la. Ah, bu boobaa nag, voilà, yoon mën na ci ñëw leer. Mais daal information yi ma am moom, dajale ko, voilà, mbir mi gën na nuru jéebaane que bëgg récupérer sa alal, ndax oto bi bu fekkee ne yaa ko moom, tu as les documents, c'est prouvé que yaa ko moom, yow amul affaire booy wax ak Cheikh Bara, da ngay dem police. Léegi nag nee nañu Cheikh Bara déglu nañ ko, nee nañ déglu nañ ko fi ci yoon ba bàyyi ko mu dem ak oto bi. Lu tax immobiliser wuñu oto bi? Y a beaucoup de questions yi nit ñi di poser.
Cheikh Bara moo koy
Voilà, mais pour man la police là, man gëm naa ne Cheikh Bara amul benn influence bu mën a def ci justice bi pour mën a gàllankoor procédure boobu noonu. Yaa ngi dégg baax li ma lay wax. Ndax fii nii ak loo utiliser ci ay moyens, sëgam moom premier ministre ak président utiliser wuñ ko ci justice bi, keneen ku ko def tamit c'est peine perdue.
Peine perdue.
Mais quand même histoire bi ni ma ko gis muy dérouler nii, jébaane la gën a nuru. Bu fekkee daal ñoom ñu moom seen oto, ki ñu ko jaay dafa am problème ak ñoom, dañ dem porte plainte kooku, topp ko seen xaalis. Ndax kooku xaalis la leen yore, yorolatu leen oto de.
Ñoom de oto bi lañ bëgg mu indi leen.
Non, waaw, boobu dañ dem inter kii ko ci waa ji, parce que waa ji lenn moo mën a am. Bu fekkoon ne waa ji moom dafa sàcc oto bi, Cheikh Bara moom ñàkk na moom. Waaw, mais bu nekkee vente la ci ñoom ñaar, ah non, ki ko jaay moo waroon jël les précautions ba nga xam ne waa ji du mën a jaay oto bi tant que fay ko xaalis.
Tant que fay ko
Léegi bu nekkee nag jéggi nañ procédure yooyu yëpp ba fexe ba oto bi dugg ci loxoy Cheikh Bara ba mu mun ko muter, boobaa nag enquête moo koy andi, ñu xool défaillance yi fan ak fan la. Après boobaa justice na tranché.
Voilà, am na solo Modou, xalaat bi rafet na loolu, macha Allah. Bàyyi la nga tàggoo.
Jërëjëf Ndeya, maa ngi kontaan bu baax a baax. Waaw, nga may ma. Ma nuyu sama benn grand Daouda Diouf, RFM la nekk.
Daouda Diouf.
Waaw, dama ko seeti ji woon démb.
Voilà, ma jaar ci Kals ndax démb dama toog ci, voilà, dégg Kals ay réel woon, maa ngi koy nuyu.
Maa ngi koy gis ci Baye Assane Mesere.
Voilà, Kals mu def, voilà, mu nuyu waa solution, nuyu ma cité wax ci man lu nice en fait.
Dëgg la, c'est vrai.
Après, voilà, je l'ai remercié le fait que mu tudd ko, ndax bon, ñun yàgg nañ ci rajo, yàgg nañ ñu tudd, mais quand même le fait que moom mu def ko te amul communication, amul dara, ça m'a, voilà, ça m'a ému. Après je me remercier ko, bi ma ko remercier, émission bi jeex. Après il m'appelle. Il me dit: grand, bi ma la tuddee, Daouda Diouf daf ma woo. Toog na 20 minutes di ma wax, di wax ci di ma wax loo xam ne xaw ma koon sax ci yow. Affaire yooyu quoi. Après ma ne ko: mais Daouda, man j'ai perdu son contact. Mu ne ma mu ngi fi, mu ngi Wakaam. Après ma dem seeti ko. Grand, maa ngi lay ñaanal, voilà, wér gu yokk, wala sutura ak njaboot gi yëpp. Di gërëm Kalza bu baax a baax.
Kalza, waaw.
Di wax ne Tey jii nii, dans ce métier là, ginnaaw Yàlla, buñ ci doonee dara, Daouda Diouf daf ci jouer rôle bu am solo.
Jërë kañ ko baax la. Macha Allah.
Ndax bi ñuy nekk Walfadjri, c'était très difficile. Da ngay nekk xale, commencé liggéey.
Période
Te Daouda wax na ko, man bi may ñëw Walfadjri, man defuma test, man dama ñëw ànd ak sama benn grand Faraba. Mi ngi kaw la, maa ngi koy nuyu. Pour ñëw xool si Walfadjri. Bi ñu ñëwee, ñoom ñuy def test. Ñu ne naa leen dimbale, tey leen technique pour ñu def test yi. Man loolu moom mu dugal Walfadjri en fait.
Nga dem ba.
Ma tey leen technique yi. Ñoom bi ñu defee test yi ba pare, ne ma: yow moom, comme yaa téye woon technique bi, yow da ngay continuer toog liggéey.
Eh waay.
Waaw, ñu nekk nii ah.
Macha Allah.
Y a pas de contrat, y a rien. On doon daaw ñu fay dara. Ñu nekk fa di liggéey. Gis nga moment yooyu nag, Daouda Diouf mii, Daouda boobu mi ngi nekk fa, nekk journaliste. Moom moo ñu doon jàppale, man ak As Ndoy, ci lu bari.
Macha Allah.
Guddi mu des fois moo ñuy jëndal reer. Des fois moo ñuy jox passe pour ñu dem, ndax boobu amul dara. Di ma wax ne jàppal dina baax.
Période boobu day metti.
Di ma wax ne jàppal dina baax. Moo tax démb, voilà, ma jàpp buy dem, buy ñëw week-end Dakar, man lay jox caabi néegam. Voilà, j'étais son homme de confiance. Ba après bi muy dem RFM, après man ma kon na ñëw Dakar, ba ainsi de suite. Voilà, kon bu defee seede boobu ci man, dama koy delloowaat loolu, xam ne moom la. Maa ngi koy ñaanal wér, voilà, wér bu sax.
Amiin,
voilà, mu retrouver waat moyen yëpp, ba mën a continuer liggéeyam. Di gërëm jabaram ak njabootam gi yëpp. Dem laa ma defoon te loolu bu amee C'est grâce à Kals.
Def nga lu rafet nag.
Voilà, Kals, maa ngi lay big up bu baax a baax.
Dafa yee lu bëri.
Waaw, Kals, waaw, dafa kii lu bari. Di la gërëm bu baax Ndeya, di gërëm suñu gaañ yi.
C'est vrai.
J'espère que, voilà, wax ji xaar nañ ko fi mu ñëw, xaaroon nañ ko fa. Voilà, di jéggalu bu amee ay njumte. Di leen wax ne léegi les lundis bi ñu doon def man ak yow chronique individuelle la wax ne man maa koy def. Voilà.
Wala amagul heure.
Voilà, 15 heures la ñu wax.
15 heures, 15
Bi passé daw na guddi gi. Mais normalement lundi 15 heures war daw. Di wax gars yi nañ ko xaar. Et que voilà, ñu booster, jàpp ci affaire bi gën a jëm ci kanam.
Da ciy baax, incha Allah.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup Modou, di la jaajëfal bu baax a baax ci xalaat bu rafet yi, macha Allah. Di jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi doon ñu bàyyi xel ak fu munti nekk, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Di jaajëfal waa régie, Serigne Fallou Goumbala, Abdou Top Lay Diallo, Cheikhouna, ñu ngi jaajëfal ñëpp. Di jaajëfal yi tamit yéen ñi nga xam ne yéen ñu doon ñu bàyyi xel, di leen joxaat daje ni ki jeudi prochain, incha Allah.